Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, dal leen nag jàmm ci Thiès Info. Ñu leen di jaajëfal bu baax, di leen wax ni rek tey jii boo leen gisee fi ñu nekk nii, xam ne nag ñu ngi ci bërëb bu doy waar, bërëb bu yéeme, waaye nag fekk fii koo xam ni borom xam-xam la bu mag, fas yéene waxtaanee nag lépp luy société, waaye tamit waxtaanee lu ci ëpp solo muy rek match Sénégal bi nga xam ni dëgmal nañ ko. Kii nag dafa nekk benn bambara boo xam ni daal dafay def wàllum ñaan. Kon mi ngi noonu mbokk internet yi, ñu ngi fii janook koo xam ne Yàlla may na ko lool, di wuyoo ci turu Ibrahima. Ibrahima nag kenn dootu ko présenté. Aujourd'hui dinañu réserver ay surprise yu mag a mag a mag, te boole ñu toppee, incha Allahu rabbi, dinañ leen indil tey li ngeen doon xaar. Ibrahima, maa ngi lay nuyu bu baax.
Vraiment maa ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Ibrahima, tey suñ la waxoon nga présenté wu, nooy présenté wu?
Bon, je me présente presque man yi ma xamul bëriwul. Donc kontaan naa seen présence bi, donc surtout ci seen émission bi nii, vraiment bu Sénégal ñëpp la, surtout plus précisément à Thiès. Lépp li nga xamante ne nii moom mooy question yi ñëw fii nii fu mu toll nii, parce que présentation bi moo mel ni may lii may lii may laa jaru ko, comprendre nga? Parce que bon, boo xoolee tey jii nii ñu bëri, c'est-à-dire maa mel moo bëri, maa mënatul bëriwul. Donc Ibrahima maa ngi nii daal.
Ibrahima mi ngi nii comme niñ ko déggee, waaye Ibrahima, maama nii bëri na.
Trop. Bon, parce que maa mel ni bëri na. Tey jii nii man su ma la jëlee ni def la benn formation accélérée bi nga xamante ne nii, c'est-à-dire xam-xam bi da nga ko jëlee nii, man waxoon na ko en 2022. Mondial 2022 ci la gars yi ñëw bu fii nii ci même néeg bi def ma ay émission ni fu mu toll nii ma wax ci depuis 2022. Neewoon na sax dootuma toog devant l'écran. Oh, mais bon, bëri na daal, mais maa mën wopp wax la wax boo xamante ne dafa ëpp. Comprendre nga de? Maa mën, je ne sais pas le terme ni nga ko mën a expliquer clairement, mais maa mën moom, maa mën bëriwul wax.
Donc daal Ñi Yàlla may dëgg-dëgg jarul ñuy génn naan maa mën.
la nekk. Waaye bon, génne pour maa mën pour lan? Yow mécanicien nga. Ah, ubbi nga sa garage foofu noonu, chauffeur yi bu ñu xam ne ni yaa mën kay fekk la fa.
Waaw, ñun dañoo gis buuxante bi ci biti.
Waaye bon, yooyu yëpp xëy na ay ñi bëgg Ibrahima wala que ñi leen di bëgg ay affaire yooyu noonu, comprendre nga? C'est-à-dire li may wax surtout sur sa ci sa question boobu noonu, ci membre boobu noonu, conseil boobu noonu, ci sama mbokk sëriñ lay concerné. Dafa am yenn ñoo xamante ne ni, c'est-à-dire nit du ko war a rus a wax, surtout publiquement, parce que nit ñi ñoo lay seetaan. Oh, maa mën, maa mën, maa mën, 100 nit dem na commandé la ci yow nii fu mu toll nii zéro à la base. Donc boo waxee foofu noonu maa mën, man mii sax am na ñoo xamante ne jar nañu ci man ni seen soxla fajul. Ah, mais du question que Ibrahima woyu la wala trian la. Non, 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 ku ci nekk ak sa soxla ak ni nga koy fajee. Donc am na ñi nga xamante ne tamit dañuy dem ci sëriñ yi bu ko tromper sëriñ bi ci boppam. Ah, donc bu ko teelee xam ci yow ni fu mu toll nii mu teg la dil. Yii yëpp bokk na ci liggéey sëriñ.
Ibrahima, yow dafa mel ni da nga am ay jinne.
Waaw.
Bon, rek sincèrement quoi.
Bon, bu ma waxee.
Parce que yow da ngay wax. Affaire bi tombé xaw ma dafay nu mu demee noonu.
Non, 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 du question affaire bi day tombé. Parce que lii nii man bu ma xamoon ne émission am na tey jii nii, comprendre nga de.
Waaw, c'est vrai, dañ laa bett nag.
Waaw, mi ngi noonu ba tey. Ah, donc su ma ko xamoon ne fu mu toll nii affaire bi dina gën a éclater, parce que pour lan ñiy seetaan émission bi wala ñi may seetaan nii fu mu toll nii, man loolu la wax, du ma nit télé. Non, jinne déedéet, Ibrahima amul jinne.
Ibrahima amul jinne.
Li ma xam mi ngi nii ma jàkkaarlool. Mooy ramlo bi.
Ramlu.
Waaw.
La mooy ramlu?
Ramlo matériel la ci sëriñ bi nga xamante ne nii non seulement fi lay seet, day seet en même temps day liggéey. Donc valeur bu mu am fii nii Sénégal, ragaluma ko wax ci télé de, man mii ma ko jox valeur. 15 laa fi fekk te 15 bi matul. Loolu ñëpp d'accord nañ ci. Waaw, donc sama élèves ñu bëri dinañ seetal ni jarul may tur ay.
Mais tey ji bu ma la doon laaj Bamba Jigi, loo may wax ci Bamba Jigi?
Bon, li ma lay wax non seulement Jàmbar la, sëriñ la. Man du ma toog di weddi benn sëriñ, loolu nekkul ci samay habitude. Bamba Jigi, su ma nee ni xaw ma ko, xam naa ko, mais dafa am yenn yoo xamante ne ni su ma toogee ci kanam écran dafay mel ni genre rivalité. Bamba Jigi du sama rival.
Yow lanam nga?
Man magam la, sëriñam la.
Kilifaam nga.
Bu baax. Comprendre nga de. Moom ci boppam sax bu seetaan émission bii nii dina da koy bett. Parce que du ko gëm que ni est-ce que àdduna dina nekkaat encore Ibrahima toog jàkkaarloo ak écran. Te maa ngi ci biir néeg bi fii nii de. Ah voilà, mi ngi noonu. Donc li nga wax foofu noonu ci Bamba Jigi, man len la koy encouragé. Gis nga, bàyyil toujours nit ñi fekk la xam-xam bi nga yor ni fu mu toll nii du commerce. Xam na ni lu mu def boo yor xam-xam bi ak coono bu mu ci daj.
Waaw, léegi xam-xam boobu fu mu ko jëlee? Parce que taxaw na carrément daal di joxe ay résultats, daal di joxe sax position am. Xam-xam boobu noonu waral mu am fit. Fu mu ko jëlee?
Bon, xam-xam tool la. Comprendre nga bu baax de, parce que moom ci boppam, Bamba Jigi ci boppam dafa mokkal ci alxuraan. Comprendre nga bu baax de, c'est-à-dire dafa dajale presque ñett xam-xam yu bokkul, mais xam-xamu Ramlo bi fii nii da ko jëlee ci man. Ba pare sonn loolu ci man, presque coin bi ñëpp xam nañ ko di ci man fii. Oh, donc wax daal baaxul.
Ñu jàpp ni daal Bamba Jigi fii la rootal, fii la rootee ba feesal.
Waaw, boo rot na fii Ramlo bu fees, macha Allah. Ci ay affaire bu fétiche tamit jàmbaar la.
Kon yow tamit da ngay def affaire fétiche?
Man teg naa fétiche yàgg na. Waaw, man teg naa fétiche. Bamba Jigi mi ngi ci fétiche dëgg dëgg dëgg. Donc score yi muy jo wax gars yi, comprendre nga bu baax de. Yooyu noonu mën na ko tirer ci Ramlo bi parce que.
C'est-à-dire score bi muy joxe, yow tamit mën nga gis lu mel noonu?
Dama ne balaa tey ji jot, kan moo wax Sénégalais yi fii nii mondial 2020 2022? Non, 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 dañ ma laajee ci coupe du monde bi nii fu mu toll nii. Ma ne leen coupe du monde bii nii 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 mukk du bii du bu ci teg. Est-ce que comprendre nga de? Bu paree Sénégal ñeenti match yooyu noonu ma wax ni ma ne ko dinañ ko teg tànk foofu, dinañ ko teg tànk mu génne.
Ah, dañ koy fexeel quoi.
Waaw. Comprendre nga bu baax de. Voilà, donc mi ngi noonu. Bamba Jigi bu waxee ni ay score pour len joxe score ni fu mu toll nii dafay jële ay temps ci Ramlo.
Ah, du looy gis rek di tikoo tak.
Mi ngi noonu, mais am na lu bëri li nga xamante ne ni yow boo ko tombé ci Ramlo di nga xam ne ni Sénégal match bu mu jàkkaarloo ne fu mu toll nii mun na di ci génne.
Ibrahima, match suba bi loo ñu ci mën a wax?
Bon, match.
Muy àjjuma diggante Sénégal ak Mali. Ku ne xam na ni yow da nga partagé entre Sénégal ak Mali. Kon yow doomu Mali nga, doomu Sénégal nga. Donc xam naa dina xaw a jafe, mais Ibrahima, il faut nga ñëw tuuti ci match boobu.
Waaw, bon, suba la.
Suba la, àjjuma.
Donc match Sénégal ak bu Mali bi, dëgg-dëgg bàyyi naa ko xale yi ñu wax ci.
Bàyyi nga ko xale yi.
Waaw, ñu wax ci.
Waaw, yow léegi loo ñu ci dolli?
Li ma leen ci dolli nii, gën a ñaan mooy ñaari équipe yi daje nii. Yàlla ñoom ñëpp fekk ko ci jàmm ak wér. Comprendre nga de? Et que le meilleur gagne. Comprendre nga de? Parce que je suis un peu trop mal placé. Du question racisme. Fan la nekk ni tey jii nii?
Sénégal.
Sama doom yi fu ñu nekk?
Mali. Am na ñu nekk Sénégal aussi.
Donc Dakar de samay rakk ñu ngi fii sëy. Xam nga, ñu ngi fii nii bu ñu seetaan nii sax ñu ne grand bi dafa ñëwaat encore télé. Lu jot yomb. Donc match bu ñuy jàkkaarloo nii fu mu toll nii, parce que Sénégal, li ma mën a wax, ay jàmbaar lañu te boo paree du ñu ëpp opportunité. Man waxuma ci côté victoire bi kese. Lu tax dañoo boo am opportunité ci match bi di ñëw nii, équipe bu jëloon kan bi ba tey moom la ñuy am. Même joueurs yi ñoo ci nekk te ñoom ñoo fexe bu dem bu final su ma jumul.
Ba pare xaw ma demi-finale xaw ma. Yaakaar naa ko.
Waaw.
Donc même promotion bi la ba tey. Donc opportunité boobu noonu ak talent bu ñu am ni Sénégal mun na ci am ay sens yu bëri génne ci.
Kon daal sénégalais seen xel mën na dal pour suba.
Sénégalais seen xel mun na ci dal parce que yor nañu ay jàmbar. Ay jàmbar yi nga xamante ne ni tel que ay, comment dire la, parce que ku jóg nii rek ñu ne Sadio Mané, mais Sénégal bëri na ay professionnels. Ah, les Gana sont là ak ñeneen ak ñeneen. Donc c'est-à-dire ballon pied bu ñu am, bon, dëgg-dëgg man malien la. Bon, gisuma boobu noonu ci Mali.
Kon mi ngi noonu. Kon man sax am na lu ma jot a jàngat. Ibrahima neewul dinañu am victoire, neewul duñu dinañu am défaite. Mais li wér te wóor daal mooy dalal na suñu xel. Lii mu wax dafa leer. Muy lan? Opportunité bi Sénégal am, Mali amu ko. Ci cadre jeu, suñu waxee ci sur le plan footballistique.
Justement.
Voilà. Donc Ibrahima, kon tey jii rek da ñuy wax rek lan ngay def lu extraordinaire ci li nga nekk nii.
Bon, li may def ci lu extraordinaire, lu mel ni lan par exemple?
Par exemple ci wàllum fétiche. Tey jii yan façon liggéey ngay def quoi yu extraordinaire?
Voilà, merci beaucoup monsieur. Dama kontaan ci question boobu noonu. De passage, maa ngi nuyu waa Mali yëpp, nuyu waa Sénégal yëpp ak sama mbokk yi, sama rakk yi, sama frère yi, nuyu waale sama doom yi ak samay taalibe yi ñi nekk ci man fii ak ñi nekk bitim réew.
Bëri ngay taalibe.
Fii ba bitim réew. Fii ba bitim réew. Comprendre nga de? Mais ci ñooñu yëpp, ki nga xamante ne moo basé woon bëgg ko ci xolom moo nekk Bamba.
Bamba Jigi. Ba fi mu ne nii moom Sénégal yëpp moom la ñuy waxtaane.
Waaw, jàmbar la parce que dafa sonn ci man fii.
Ibrahima nag, kaay ma wax leen nag. Bamba
Non, jàmbaar la.
Bamba Jigi daa am lu tax mu doon jàmbaar, daa am ku ko def jàmbaar.
Waaw, parce que du moom kese moo jàng jaar ci sama loxo. Mais gis nga affaire sëriñ, am na ay barke yoo xamante ne nii boo ko amee ci sëriñ rek, ah, xam-xam bul dem di ko jëndi, da ngay uti barke. Ci bien tarbiyu laa bëgg a wax dëggantaan. Bamba mën na wax ni lu ma tarbiyu, barke Yàlla da nga koy kontel fi ñu ko def de. Du question mi ngi ci réseau wala xaalis wala leneen. Au contraire, man su ma ko gisee ci lenn ni fu mu toll nii, ma ne ko diw ci li nga nekk ni neexu ma, bàyyil. Te bu pare nakariwul direct. Man heure bu ma koy jox conseil nii nii, jàkkaarloo nii nii, lii nga nekk nii du dëgg, bàyyi, du ci teg bat, bàyyi na ko. Te man sama bët bu xonk nii rek dina xam ne nii balaa may ŋàng sax xam na fi ma bëgg a jëm. Comprendre nga de? Donc ay affaire fétiche yooyu noonu, man bàyyi naa fétiche. Ah waaw.
Li tax nga bàyyi ko?
Bon, loolu dafay gën a indi ay kumpa yu bëri ci ay nit ñu bëri. Comprendre nga bu baax de. Fétiche yi ñu ngi fii ci sama rak. Li samay comprendre nga, man dama ci juddu. Fekk sunu kër depuis sama maam, ay maamat maamat, cosaan la boo xamante ne daal dafa mel ni sama, voilà, justement, ba ci sama mbokk casacien yi. Est-ce que comprendre nga bu baax de? Oh, am na lu bëri loo xamante ne ni Bamba am loolu am na compétence yooyu noonu. Comprendre nga de? Oh, mais koo gis dafa am ginnaaw balaa ngay réer. Est-ce que comprendre nga de? Donc léeg-léeg Bamba du ñu xaw ma du ñu réer. Ñu bëri dañu may wax ni génneel nga wax, génneel nga wax, génneel nga lan la koy wax. Conseil la koy jox.
Conseil. Waaw Ibrahima, maa ngi lay jaajëfal bu baax ci accueil bi. Loolu sax laa waroon a njëkkee. Ndax yow vraiment nit ku ouvert nga quoi. Sincèrement. Tey jëlee da ngay dellu si waat rek ci li nga xam ne da nga koy def lu extraordinaire. Loo xam ni dina intéressé, waxuma sénégalais sax, waaye dina intéressé àdduna yëpp.
D'accord, loolu balaa muy intéressé waa àdduna bi yëpp, na intéressé waa Sénégal bu pare, plus précisément Thiès bu ma fi nekk. Parce que Thiès neex na, Thiès neexul ak sëriñ comme li ñu koy def noonu. Bu leen gisee tay ji fii nii ñu dóor la marteau, bàyyi nañu foofu noonu, dem nañu feneen. Mais non, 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 musul am. Ñaata at de carrière def naa ko fi ci football, def naa ko fi. Équipe yu mag yi ngeen doon xalaat fii nii nii kenn du leen di daaneel nii, man maa leen di daaneel fii nii. Loolu kay kii na. Waaw, jël ay équipe yi fii nii, xaw ma première division, deuxième division, def leen champion du Sénégal 2 at yu tegle.
Dëgg la.
Donc sama palmarès boobu, j'ai pas froid aux yeux pour.
Te man lu ma si jaaxal Ibrahima, yow doo jékki-jékki changé koñ quoi.
Non, non, non.
Non, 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 yooyu.
Gis gars yi bu ñu luyee fii tey, suba ñu demaat feneen, mais yow tu es fixe quoi depuis des années.
Voilà.
Te mosuma fay dégg plaignant.
Non, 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 doo fi dégg plaignant parce que waxuma ma quoi, parce que dina am ay soxla yu bëri yu ñëw ci loxo Ibrahima. Su ma ko mënul carrément, naa la wax carrément, am na ci ay seede yu bëri. Ti toog nii sax mën na ma ci seede ak ñu bëri ñu bëri, parce que mën nga ñëw di ma proposer benn soxla, ma xam ne nii kat mënuma ko, donc damay préférer delloo la sa xaalis bii nii. Du question de ragal wala du question yorul xam-xam wala non, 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 mais bien avant tout sëriñ ci boppam mooy lan? Jikko. Jikko mooy sëriñ. Billahi, am na ñi nga xamante ne nii li nekk ci seen bopp ni bateau mën na ci naaw. Donc boroom xam-xam du rëy. Benn. Du bëri.
Des fois ñu sol ay dara yu mag, yor seen kurus, sol noir fumé. Di naxee, di yuuxu.
Dama ne la bu dee dara.
Am na si koo xam ne sax day saaga jinne yi nee na.
Day lan?
Day taxaw naan jinne yi di leen saaga.
Day uti bés kay, parce que bu ma nee ne fu mu toll nii man gis naa Yàlla, ñu bëri dinañ ma weddi, mais ñu bëri dinañ ko déglu pour version bu may indi. Est-ce que comprends nga de? Ah, man Ibrahima gis naa Yàlla. Nan ko waay waay sa waay, xanaa yow déggoo kii ni nee na dégg na Yàlla. Moom tamit day am kumpa, nee na xaaral ma dugg ci kii bi, compte boobu noonu, ma xool fu mu gis Yàlla, ma dégg ko ci làmmiñam. Am na yu bëri yoo xamante ne sëriñ di nga ko fi wax ni pour mën a am ay nit, ay client, ay nangam nangam. Est-ce que may comprendre nga de? Donc ñu bëri xam nañu loolu ci jikko yi Ibrahima ni bu dee trajectoire la wala man ma jóge, ñaanu ma ko Yàlla, xalaatu ma ko. Comprendre, sama doom yaa ngi fii nii Thiès, génnuma Thiès, génnuma Randoulène, parce que pour lan? Lu tuuti bu ma Yàlla jox, xeebu ma ko, minimisé wu ma ko, gëm naa ko, wóolu naa ko, jàngale naa ci. Te ba tey lu tuuti boobu noonu moo tax Sénégal, Mali, bitim réew yëpp ku ma xam ci bii nga ma xamee. Bu ma jógee Mali ñëw fii nii ba tey, man du ma wax turu benn personnalité. Amul personnalité yi ma xamul fii nii. Te lu nekk def nañ ma ko fii nii, façon menace bu ne. Mooy temps yi ma nekkoon ci ay affaire fétiche déggantaan. Su ma doon génne Randoulène fii nii di solo bu jeex génne, wallahi lazim, léeg-léeg su ma dugg ci oto nii en tant que tàggoo ma bagage yi nii, oto bi du tàkk. Loolu go booy yi fekk nañ ko fi. Loolu tax ni may man su may génne wala ma am ay événement ay bis nii, c'est-à-dire li ma teral fii tamit doy na ma. Façon cër bu mel sama doom yi am nañ fi cër. Donc lu tax may dem feneen? Nekkuma trian. Li ma Yàlla jox, macha Allah, tubarakala, mën naa ko. Ku mënul doo mën a jàngale di. Ah voilà, donc li nga wax ni fu mu toll nii naa ko waxoo sama mbokk yi, donc di ko wax tamit sëriñ yi, bu ma ci kenn mer. Borom wërsëg mooy dem toog jàkkaarloo ak ndox di jaay ndox mu jar. Donc dafa ma xam-xam yoo xamante ne buñ koy waxee léeg-léeg sëriñ ñu ne kii mi ngi dévoiler suñuy secret, parce que ci yow foofu ngay amee ay lu ndaw yoo xamante ne mën nga ko may doomu aadama ngir Yàlla, di ko fajal ajum, bu dee feebar la wala bu dee ñiy liggéeyul la. Bëri na ci dëkk bi. Lan moo tax ay sàcc bëri ci jeunes yi ak leneen ak leneen, ay agression? Ñàkk métier bi la. Donc sama conseil la. Donc comme li nga wax ni, am na ñi nga xamante ne tey jii nii garab yaa ngi fi Sénégal am pagay, wallahi garab yaa ngi fi. Comprendre nga de? Man feebar na, maa ngi tëdd, yoruma sax li may ndékki sax, lu ma demee ci sëriñ lan na ko jox. Dem naa hôpital, ñu xool ma, ñu ne gisuñu feebar, demal nga faju, faju olof. Donc da ngay tase ak sama genre yi, nga ñëw ma facturer lay xaalis yu bëri. Li nga xamante ne ni sax, billahi lazim, matul sax 200. Am na en pagaille. Du question damay minimiser sëriñ yi. Non, mais dëgg laa wax ak yoon Yàlla.
Maanaam yow seetoo ci alal, jéemoo ci am alal, jéemoo ci dara, da ngay def mission bi.
Mission bi def naa ko bu mat sëkk ni, parce que maa ngi fi ni toog nii, musuma toog di jaaxle, musuma toog di wéyadi, parce que man sumay taalibe kese mun nañu ma dundal ni bu keroog may dee. Supposons ñaata lay dépenser par bis? Fonctionnaire boo koy defee daanu. Ah, mi ngi noonu.
Yow xaalis bi Ibrahima, xanaa xaalis nag gaa yi koy indi.
Waaye bon, fu ma toog nii sax, non, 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 maa ko liggéey, maa ko ñafe. Fi ma toog nii sax, fu mu toll nii. Lii nii du affaire xërëm, du formation, du leneen. Ah. Mi ngi nii. Non, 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 damay plaindre ci lépp bu mu des comment dara laa ñàkk. Ah non, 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 mënu ma la war sama compte bi ni ma boo ko vérifier léegi nga xam.
Li lan la ne 200 la. Lan la koy liggéey nii? Mala bi la. Mi ngi nii. Sénégal ñëpp xam nañ ko. Bi kakataar la. Comprends nga? Am na doomu Ramblo bu ñuy wax ni Alioune Badara. Comprends nga? Sëriñ képp ku ko dégg nii xam na ni li may wax ni déggantaan la. Comprends nga de? Billahi lazim, kenn du def lii ni, surtout ma borom kër ni ba pare toog di ay mënta nekk. Munul nekk.
Dégg nga li mu wax.
Mënta nekk. Loolu mënul nekk. Comprends nga de? Loolu nan lañ koy bindee? Ak tuuti dinaa cokkas tuuti ni li nga laajte ni lan moo tax ma bàyyi fétiche. Comprends nga baax de? Donc ni lañ koy bindee, mi ngi nii, da ngay def ñaari tere bi ci kaw nii. Comprends nga de? Après nga def benn bi ci suuf, après nga def beneen, après nga ñëw nga def ñaar. Bi la ñuy wax ci biir Ramblo néegu yaakaar. Mais moom ci boppam ni mu tudd Seydina Aliou alayhi salaam.
Borom jaasi ji.
Borom jaasi bi moo nekkoon yaakaaru diine islam, sinon métti woon na ci diine islam. Lan ngay defee ni pour nit ñi mën a xam ne ni lii du faramaso, lu di fétiche. Bindi dong moo ci nekk. Sama condamné baa ngi nii. Oh, donc lu amul seede baaxul. Gis nga beneen baa ngi nii. Lii nii bu feesee nii, ahon ma dem sotti ko ci biir compte bi. Bii pour dépense bi la, bi ne ci poche bi. Bii bu feesee ma sotti ko fii nii, bu feesee ma dem denc ko sama compte. Anga li war a dem ci ay Orange Money ak Wave fii nii pour dépense la. Aha, boo paree sama talibé li ñu may jox nii amul leneen de. Comprendre nga de? Reyu ma ci nit pour loolu mën a am. Feebarloo ma ci nit, fétiche joxuma ko. Lii ramblu la, dagan na parce que mi ngi ci biir alxuraan. Li ngay def nii, da ngay bind ci kaw billet bi ak bii nii. Da ngay bindi 111, mooy jàpp minkaylu.
Muy 111.
111 mooy jàpp minkaylu, te minkaylu mooy séddale wërsëg. Li may wax ni kenn du ko weddi. Amul, amul. Wallahi lazim, kenn du ko weddi. Léegi yow dindil tuuti ci sa karaw bopp. Sa karaw bi ni boo ko wat dina ñëw wala du ñëwaat?
Dina ñëwaat.
Lépp lu génne sa poche dina ñëw.
Est-ce que
Même bu dee nit moo la yërëm sa jox la di am.
Est-ce que
Anga yow sa weey ni boo ko dagg nii dina saxat wala du sax?
Day sax.
Yaa ko arrosé pour mu sax?
Déedéet.
Bopp bi ni boo ko wat ni yaa koy arrosé pour mu sax?
Déedéet.
Donc lii ni secret bi uniquement pour loolu la. Est-ce que may comprendre nga? Parce que lu gën a jaxasoo àdduna yépp xaalis bi la.
Ibrahima, yow Yàlla lay fay de.
Donc lii
Borom kër yi nga xam ne dañuy toog di manquer dépense. Ak surtout jamono ju naqari ji, suivre leen Ibrahima quoi. Lii moom vraiment c'est un don de Dieu quoi. Ñun dañoo ñëw rek daj ci.
Mu ngi noonu. Comprendre nga bu baax de. Yow mi borom kër, lii nii boo ko defee, est-ce que comprendre nga bu baax de? Kayit bi nga koy da ngay taal kayit bi nii. Bindi 111 bi foofu noonu. Amul leneen. C'est-à-dire boo ne ci kaw billet bi fii nii. Ni def ni allahu kun bisimillahi rahmaani rahim, bu la neexee def ko. Bu la neexee sax bisimillahi rahmaani rahim, bindil Mikaylu bii nii mooy 111. Comprendre nga de? Après nga tëj ko ak salatu la nabi. Moom mooy commencé, mooy tëju. Est-ce que comprendre nga de? I mbokk yi dinañ kontaan bu am commandé la yeneen bonus yi nga xamante ne ni saaku ceeb bi génne na, jeex na de. Soxna si dem lem kon yéen ñëw sànni la ko, ceeb bi jeex na. Oh, dinaa ko jox borom kër yi tey jii nii ñu xewelu ci. Boo paree ñu ñaanal ma. Waxuma ko ñu jël ko parce que damaa soxla par ay client wala ay ah. Def naa ko pour sama frère bi ak shérif bii nii ci boppam. Yal na barkeel seen kii bi. Comprendre nga de? Léegi mala boo xamante ne nii lu ko nekk la mën a soppeeku. Mooy kakataar.
Kakataar ah, lii kakataar la.
Mi ngi noonu kay. Bopp bi maa ko ci dindi def ko fii nii, boobu tamit beneen secret la. Parce que fii tamit damay dugal xaalis fii. Ci biir saak bu ñuul bii nii.
Bu may dem di këf saak bi. Taw ak moom laay def.
Donc bopp baa ngi nii. Donc bopp bi tamit li tax ma bàyyi ko fii nii. Mbaa amul taalibe bu jaar sama ginnaaw fii?
Loolu sañuñu ko.
Ah?
Sañuñu ko.
Mbaa du Bon, boppam bi moo nekk nii.
Sañuñu ko.
Comprendre nga de? Moom sungufam ci boppam moo nekk nii. Est-ce que comprendre nga de? Sungufam moo nekk nii.
Sunguf kakataar.
Man mii maa ko débbu sama loxo.
Lii lu mu jëriñ nii?
Lii li mu jëriñ. La ilaha illallah, Sénégalais bu ñu xamul njëriñ kii kakataar mii nii, kon de kakataar dinañ daw génne Sénégal.
Waaw, pour ñu xamul, mooy caméléon bi nga xam ne soppeeku.
Caméléon Voilà, mi ngi noonu.
Day jël couleur
Voilà, mais sëriñ yu bëri tamit fii la ñuy jaar di naq doomu aadama. Bii moo mën a kii xaalis boo ko indi bu jëlee forme xaalis, couleur xaalis bi da nga koy rey rey nangam nangam. Waxuma la loolu amul de, mais lu bëri ay arnaque la.
Oh, yow mi di ma def émission bi nii fu mu toll nii. Comprendre nga bu baax de. Demal nga essayer ko ba xam.
Li kay ñëw ma ko, Ibrahima.
Ah kay, dara nekku ci.
Damay jël kakataar bi.
Kakataar bii nii bu dee ba pare da nga koy jaay marché.
Ah d'accord, waaw.
Bii dee na ba pare di.
Waaw, wax nga dëgg.
Ñiy jaay ay ren, ay sunguf ci marché, da nga koy jaay. Demal nga jënd ko foofu, nga débu ko bu mu nekk poudre nii. Comprendre nga de? Poudre boobu noonu tamit wis ci tuuti ak sa karaw bopp ak comment dire sa wey. Wat naa ko ci Yàlla. Comprendre nga de? Sa karaw bu bañ a sax, doo am dara ci àdduna. Sa wey bu bañ a sax, doo am dara. En tant que lii nii mi ngi génne, en tant que lii nii mi ngi génne, wallahi lazim nii heure boo war a jaaxale nii ci benn soxla, Yàlla ñëw na.
Xoolal loolu rek. Te lii da ngay gis ay sëriñ des fois di ko publicité ci télé bi, mais du ñu leeral. Tey jii nag dañ koo am, xam nga, dañ koo am quoi, mu leer. Li mu wax ni dafa leer, képp kuy borom kër war nga ko mën a def xanaa. En tout cas weddi gis moom bokk ci. Wax dëgg Yàlla, te lii muy wax ni c'est très sincère.
Voilà.
En tout cas.
Mi ngi noonu. Donc njëriñam la ci moom kakataar bii nii ci boppam. Comprendre nga de? Oh, waxuma la tamit gars yi dugg ci àll bi ni dem di exterminer kakataar yi.
Waaw, loolu tamit lu jara kii la quoi. Waaw, waxuñu leen ngeen nag, parce que kakataar yi ñoo nar a am problème rek, Ibrahima.
Mu am, comment dire la, benn garab bu ñuy wax fii nii garabu rey doon, ñun bambara ñu naan ko serenje. Allahu akbaru, lu mu dul faj ci dundu doomu aadama, waxuma la amul leme bariwul. Comprendre nga de? Di ko wax mbokk yi ñi nga xamante ne ni ñoo nekk dans le besoin. Comprendre nga de? E yow mi ministre bi di sàccee xaalis dëkk, waxuma ak yow de. Boo paree dem di ko noosee beneen dëkk. Ah déedéet, ki nga xamante ne ni moom liggéey la soxla nii. Man jàng na bu ne kàkk nii, mais liggéey sax diplôme laa yor. Mënuma fexe bu liggéey. Comprendre nga de? Ah, yow tamit soxna si, yow nga nekk fii nii, xaaral ma rey sama wuju bi fii nii. Jikko yooyu noonu baal leen ko way. Dëkk
Yooyu da nga koy faral di gis de, ay rayal ma sama.
Du jeex. Sama doomu wuju bi la wala sama wuju bi la wala nangam nangam.
Wala sama doomu wujju bi na tardé.
Waaw, na tardé ko. Comprendre nga de? Bon, man li may wax ne fu mu toll nii, damay ñaan ni Yàlla man maa bal si samay bàkkar yu bëri, aw ma sa ker sa wax ko. Ndax lu bon yu ma def man temps yu ma nekk féticheur bëri na. Bëri na loolu.
Dañ la ko doon waxal quoi.
Angay.
Ni da nga doon joxe ay doomu.
Musul am, samay preuve yëpp a ngi nii. Comprendre nga de? Samay preuve yëpp a ngi fii nii. Ginaar, bëy, nag, loolu laa doon may. Gëlëm sax musuma ko jox kii nii. Ndax lan ci nii dama ci xoole benn réaction bi lu mu def ci ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, parce que grimpé na, yëg na ci kawam. Te këram bu nekk Madina, gëlëm moo ko wone. Ba mu dem tëdd foofu noonu, ñu tracé këram foofu. Comprendre nga bu baax de? Donc di wax ci li nga xamante ne ni ku gis ci biir émission bi fii nii, ku mën a dimbale télé bi na ko dimbale. Bi ngeen soxla Ibrahima, déedéet, woowu ma pour ngeen kiiwi de. Man ma am samay problème bii nii, mënu ma fexeel ba mu faju. Bala ngay woo Ibrahima, fexeel nga déglul bii nii, nga dem def ko sa bopp. Moo gën, parce que boo ñëw ci Ibrahima dag may fay.
Waaye tamit nañu ñëw.
Non, parce que loolu day mel ni commerce la. Ah, bu dee soxla bu gën a diis la, mënuma ko. Sa problème mënoo ko sa bopp. Ah, boo ci ñëw fii nii en même temps.
Mais kakataar bi, Ibrahima bu.
Bon, ni may wax ni ba baa ngi nii. Ah, lii ni yomb na. Demal nga jënde ko sa bopp. Benn 1000 francs. Yaakaar naa ni boo ko ñaanee benn julit mu may la ko. Liñ ci war a bind mi ngi nii. Ah, lii leer na.
Mooy Alioune Badara.
Mooy Alioune Badara. Néegu yaakaar bi. Kan moo dul yaakaar xaalis bi ci àdduna? Sa xale sa doom sa soxla am na soxla ci xaalis. Yaakaar na ko. Donc bii mooy yaakaar fii nii ci àdduna.
Nga def ko 111.
Nga def ko 111. Ci kaw kayit xaalis.
Xaalis.
Dindil sa tuuti karaw nii nga def ko ci. Tuuti rek. Sa wee. Tuuti rek. Def ko. Daay la xay la lu leer la lay wax nii. Comprendre nga de? Lépp luy gàllankoor war a ñëw ci yow ni fu mu toll nii, am na kuy taxaw ci sa yaakaar ni dimbali la ci.
Est-ce que kon commerçant yi war nañoo déglu de? Ak borom kër yi.
Commerçant yi seen bosaa ngi.
Ñoo bëgg xaalis.
Commerçant yi seen bosaa ngi nii, mais ñoom lu ñu gën a bëgg moo tax sëriñ yi di leen dóor marto rek. Parce que ñoom du ñu doyel.
Waaw, man gis naa ay maal lañ leen di dikk, ay maalu xaalis.
Ay multiplier.
Pochette magique.
Oh, peut-être, voilà. Bon, voilà. Yaa ko tudd fii nii de.
Ngir Yàlla, mbokk sénégalais yi, génn leen ci pochette mallette bi. Du dëgg. Amul. Non, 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 du dëgg.
Pochette magique bi amul, ay arnaque la, ay naxe la.
Man su may dagg ay kayit ni sa kanam fii di ko raxas léegi léegi mu nekk commandé la, da ngay daw, da ngay tiit daw génne ci biir néeg bi. Comprendre nga bu baax de. J'ai fait presque, là où je te parle là comme ça, 30 et poussière années ci même liggéey bi. Bu sama papa gagné ak léegi. Donc je peux dire que je suis expert à la matière. Comprendre nga de. Garab bu ma mënta wax ci àdduna fii nii, Yàlla may na ma tuuti lu muy faj ni ma wax la ko. Dem sama yoon, parce que du ma wàcc, du ma wàññil dara.
Macha Allah.
Yow mii, tu es dans les besoins. Yow nga soxla ko, kii soxla ko wala kee soxla ko, ah, ma xam ne ni lii jarul may sonal diw ci lii. Ah, donc ma won la yoon bii rek def ko. Loolu moo kon loolu tamit dafay jommil lu bëri. Mais Ibrahima mii de, ñaan boobu noonu bu may ñaan de, chaque fois même sama doom sax bu tase kii ne: "Hey papa, dama tase ak kii ne mi ngi lay ñaanal rek." Oh, ñaan boobu noonu, wala yow nga yëkkati commande la 50 000 francs bi ni ma lekk ko fii ak commande la diggante bu gàtt nii, ban njëriñ la ci am? Ah, mais ñaan boobu noonu, Yàlla dégg na ñaan boobu noonu.
Moo am solo. Dëgg la, kon mi ngi noonu.
Donc parewuma ci kakatar bi, mbokku sénégalais yi ñoo ko moom. Voilà, donc kontaan na ci Mouhamed Samsi Tall, jàmbaar la. Moom mi nekkoon nag Bamba Jigi. Kii nii.
D'accord.
Gars ni Bamba Jigi la. Donc bu ngeen ma Hein?
Laqatu quoi. Mooy day laqatu.
Non, moom du borom xam-xam. Non, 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 moom du borom xam-xam.
Garçon la nii.
Non, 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 c'est-à-dire seetaan ñoo bëri doole. Comprendre nga? Am na Bamba Jigi dina seetaan bii nii. Boo paree ginnaaw bii nii dina ma woo téléphone karamo nii ak lii. Moom mii nekkoon nag Bamba. Moom mii jàmbaar la, Bamba Jigi jàmbaar la. Donc lu muy waxee boobu noonu, sama papa nee na ku lànk ci xam-xam bañ koo joxe, li nga yor moo bëriwul. Wala wóoluwoo ko. Dama ne boo wootee bu ma jógee Mali dugg fii nii Sénégal 2010 ak 2000, comment dire la, ñaata la ñu nekk nii?
2026.
Kon sànq li nga ko wax nii, man waxuma plaignant amul. Mais man sama plaignant bëriwul. Ibrahima, defal nga ma lii. Même bu amee sax, man mii ma lay woo téléphone, jël sama téléphone de, parce que ku fi dugg fii nii sa numéro a ngi fi. Comprendre nga de? Maa lay woo téléphone. Wala lii la ñu woo kii nii. Lii sottiwul, lii sottiwul, ma ne ko kon ñëwul. Ameloo ma dara. Wala defal lii ak lii ak lii pour nga mën a am lii. Est-ce que comprendre nga de? Ah, donc bañ a joxe xam-xam bi, bañ koo jàngale, kon lu tuuti nga yor. Asalaamaaleykum foofu. Garab bi ma wax ni sànq nii mooy garabu Reydon. Reydon, mbokk yi soxla nañ ko loolu. Comprendre nga bu baax de. Après dinaa wax sama mbokk yi nga xamante ne nii comprimé moo leen bugg a rey fii nii. Ba pare ñu yor ay jabar.
Waaw, ci wàllum néegu sëy.
Sëriñ yi dañuy dem di jënd ay bilaay. Maa ko wax de.
Waaw, dañuy jënd comprimé yi.
Ba pare dem di jënd ay sungufu yu bëri marché, ñoo débu comprimé bi boole jaxasoo ko. Boo koy jël léegi nga normal.
Waaw, nga ni lii ay miracle la.
Sëriñ bi.
Fekk garabu pharmacie yi la.
La ilaha illallah.
Dañ ko booleeg ay pënd.
Rey na sax si dëkk bi yëpp.
La ilaha illallah.
Wallahi la sim bi rey na.
Dëgg la.
Man yoroon na ay taalibe yi nga xamante ne nii ñoom dañoo fermer seen bunt yi pour mën a ñëw jàng fii nii. Parce que xam na ni dëggaa ngi fii. Waa koñ bi ñëppee may wàcca si yëppee may seede ci yooyu. Comprendre nga de? Ay ponkali ponkal yaa ngi fii. Man samay xarit yëpp ay imam lañu fii. Comprendre nga de? Ba pare damaa jàngale fii nii bu jàngale fii ba Touba. Lu leer la. Comprendre nga bu baax de? Waaw. Am na temps yoo xamante ne dañ maa tere woon dugg. Attention, émission bu am kii de.
Waaw, ñu la tere woon dugg.
Ankay di wax ni li nga xamante ne Ibrahima waxu ko. Te waxuma ko. Dem di fen tappale pour mën a daaneel Ibrahima rek. Mais ku Yàlla téye sa ñaari tànk yi ci kaw, sa bopp bi du laal suuf.
Dëgg la, lu wér.
Mukk ci àdduna. Donc man kenn musul wax ni Ibrahima dafay def xam-xam bi ci commerce, parce que sama papa bugg ko, sama maam bugg ko, sama mamat bugg ko. Donc mbokk yi, nañ fi déglu. Invité wu ma kenn, ñëwal sama kër wala nga ñëw fii ma jëlal lii nga dem def ko sa bopp. Fajal sa bopp. Ci émission bu ñu togg fii nii, macha Allah tubarkala, bëgg na tamit télé bi Ku koy seetaan ni fu mu toll nii, Thiès Info bi gën a dem ci kaw. Xam naa am na ñu bëri, nañ ma bañ a mere. Ñu bëri dañoo bëggoon ñu def ma lii, ma ne ko déedéet, du ma ko def, bañaalu ma la ko.
Amuñu sa fay.
Donc li may wax bii nii, bala may tëbu tëbu nii, bii nii ak garab rey doon. Yow mécanicien nga, sa garage doxul, kii menuisier la, foofu doxul, kii soudeur la, foofu doxul, ah, et kii commerçant la. Wax nga sama mbokk commerçant yi léegi, ah. Rey doon mooy ban genre garab? Rey doon moom day màggaale tuuti lay doon. Garab mi ngi nii taxaw de. Day màggale ci wetu garab bi. Boo jot ko ci ndigg bi, da koy rey.
Waaw, après
taxaw mu continuer dund. Te mun na dund 100 000 at.
Ah, te moom mais n'importe quel garab quoi.
Népp, non, non, non. Rey doon ci boppam mooy rey garab bi.
Waaw, rey doon mooy rey garab bi. Daa di moom continuer di dund.
Laa ji la rey doon dina dem bu màgget nii bu amee sikkin ma mooy rey doon.
Est-ce que.
Est-ce que comprends nga de? Ah, mi ngi noonu. Donc loolu boo ko amee ni fu mu toll nii, bu dee yow góor nga, utel commandé la ñetti takk. Boo xamul garab bi ci boppam, demal ci jaaykat yi. Ñi jaay ren yi ak kii noonu. Demal ci jaaykat ne ko bu dee jigéen nga, jëndal ñeenti takk. Donc lu waral yooyu noonu tamit dinañ ko expliquer. Parce que lépp lu Yàlla def ci chiffre yi tamit. Donc Bamba. Pongal bi Bamba boo koy woon ni seetaan ma daf lay wax ni jëlal commande la chiffre nangam bu 1 bu 20. Lu mu lay wax foofu noonu du deñ. Est-ce que comprends nga?
Ci chiffre yi.
Ba tey mi ngi ci ramlo bi. Ah, donc dégg naa ñuy génne di ko saaga. Man ku may saaga sax, ah, du ma la saaga, dama lay encourager. Comprends nga de? Dégg naa ku nekk bitim réew foofu noonu. Saaga na ko. Non, non, du ma ko tudd. Saaga na ko. Kon bu dégg tey jii nii man kilifa laa ci Bamba. Déedéet, boo ma saaga benn yoon dootoo ma saaga ñaari yoon.
Waaw, kon mi ngi noonu, leer na. Nee na ku ko saaga benn yoon.
Non, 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 non. Wallahi billahi, wat naa ko ci alquran. Parce que laaluma la. Tudduma la. Tudduma sa baay. Tudduma sa yaay. Saaga ma pour mu neex la. Sama yaay moom ma gënal yëpp ginnaaw Yàlla ak ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sama yaay moom ma gënal yëpp ci àdduna. Moo nangu sëy bu keroog man nekk Ibrahima.
Mi ngi noonu. Kon yaakaar naa ne lii duuf yëpp du xaj ci cin li. Tey newoon naa leen ay surprise la ñuy noonu. Kàddu yi leer na naññ, jógee ci ki nga xam ne moom mooy xarit yi kii ñu seet si woon tey, muy Ibrahima, yëkkati ay kàddu yi leer ak tamit laabiir bi nga xam ne am na ko, jëmale ko ci li nga xam ne moom lay def. Ndax bu ko neexoon ni ku soxla xaalis wala ku soxla leneen, ku soxla kii ñëwal seet si ma, mais defewu ko noonu. Dafa yëkkati ay secret yoo xam ni il te faut des années pour jàng ko. Moom la yëkkati partagé ko ak doomu aadama yi ndax yërmande.
Man du ma may kenn xaalis. Ah, bu gaa yi gis lii tamit, foog na ni lii su ma ko defee dinaa nekk millionnaire. Wax dafay leer. Ah, loolu su ma ko waxee, non, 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 non. Il faut ñu comprendre. Daf lay génne ci situation. Daf lay génne ci situation bi nga
Maanaam daal sa yaakaar daal du tas.
Man maa ngi war a génte wala maa ngi war a marier, affaire yooyu noonu, maa ngi war a tabax ni xaw ma fu ma koy jëlee, ay nangam nangam. Donc secret bi la ciy génne. Comprendre nga bu baax de. Voilà li may wax nii pour cadre yooyu noonu la. Mais nit ñi seen compréhension bokkul. Dina am ñi nga xamante ne ni mun nay jëlee sama wax bi dem transformer ko, def ko ci loo xam ne def nañ ma ko.
Waaw, du ñàkk.
Maa ngi soog sama wolof bi mi ngi soog a commencé tane de 2022 bi am na lu bëri loo xamante ne bëggoon na ko wax, mais français la mënuma ko. Mais je ne suis pas raciste. Mais mooy maa ngi wax wolof. Li may wax mbokk yi nii fu mu toll nii du tax nga nekk borom xaalis de. Mais bii laa wax nii mënut a nekk sa biir kalpe. Mënut a man ñaar laa def, wane naa ko léegi. Ah, gis nga sama pot bi. Tu n'es pas forcé nga def ko ci pot bi. Bu la neexee gis nga fii.
Waaw.
Waaw, yaa xam. Dénkaane kay xaalis bi.
Denc sa xaalis rek.
Daa
Bu dee boutique moom si comptoir la koy def.
Dama ne bii nii boo koy defee ba pare ku la yéene yow liggéeyoo ko. Defoo ko dara. Yërëm la. Waxuma la wëccët de. Bu fekkee billet laa la jox. Lan ngay waxee foofu noonu? Boo paree ndeysaan boole ko ci sa kontaan bi, barki ya Rasulullah dee fees del. Du jinne mooy indi xaalis de. Du malaka moo koy indi de. Du xudam moo koy indi de. Wax dafay leer.
Yow def nga bii nii. Yow yaa bëgg a ñu bëri tamit mi ngi fi. Ñu ne man maa mënut a téye xaalis, lu dugg sama loxo rek daa mel ni ngelaw moo ko yóbbu. Ngelaw yóbbu ko rek, sa jikko moo ko yóbbu. Loolu bokk na ci.
Waaw, am na ñu koy wax naan dama am loxo bu bënn.
Ba eggale bi léegi jël nga bii nii. Comprendre nga de. Boobu def ko sa pochette bi. Wala comme sama bos bi, gis ñaar laa yor. Benn bi sama poche lay jëm.
Waaw, doomu àll bi. Wala nga aal ma si benn rek.
Ah de, dama lay def de ah. Sam si.
Ba weer bii di ñëw.
Ah de, ah déet, bàyyi ma defaral la beneen rek.
Waaw.
Loolu déedéet, maa jël engagement boobu.
Waaw.
Bàyyi ma defaral la boobu.
Waaw, parce que.
Am na beneen boo xamante ni bu billet yëpp laa ko def. Def naa ko ci CFA bi. Def naa ko ci euro. Def naa ko ci dollar.
Dollar.
Kay xaalis yi Gambia bi sax def naa ko ci. Boobu maa ngi woon ci tournée. Ci invitation ak Casa. War na faa dem sax Casamance. Kay am na fa benn kii, Fatick lay dem, bu ma jógee foofu noonu dem Casamance. Kafountine. Na leer de. Donc wax bi ku mu neexul ni fu toll nii, boo tasee ak man ci yoon boobu noonu, sa xam-xam di lay réer.
Di lay réer noonu kon. Mi ngi noonu.
Rey doon bi noo ko ci def. Non ndeysaan, macha Allah, tabarkala, man kontaan naa.
Maa la gën a kontaan.
Kontaan tamit ci Chérif ak Samsi mii nii. Kakatar bii nii da nga koy débbu. Parce que booy wax xam-xam dëggantaan, ñii muus, buñ ko ñame, ñu gis ko. Ñoom tamit du ñu yéreem ki nga xamante ne soxla na ko. Donc dama ciy wax ci émission bi. Yow boo ko defee, mu jëriñu la ngir Yàlla. Dimbale sa, waxuma la nga partager émission pour man de. Yow boo ko defee nii, daf laa jëriñu. Yow nga xam ne ni kii ndekki sa problème la. Te moom bu la waxul dara. Xam-xam dafay laaj ci loolu. Ma woo la ci pet. Ah diw, boo defee lii de da ngay am lii ak lii ak lii ak lii. Demal nga testé ko nga xool. Kooku tamit bu ko defee nii, dootul am problème ndékki. Nga am sa caaba. Man mii di ko wax ma am caaba.
Amaana yow mi ko doon jox sax mu wàcc la, nga dem occupé wu ci ñeneen.
Mi ngi noonu, voilà.
Te bu ko ñëpp defee sax àdduna.
Voilà, mi ngi noonu.
Ah, saak yi wàññeeku. Client yi wàññeeku.
Mi ngi noonu.
Ndax ñàkk koom-koom rek moo tax.
Mi ngi noonu de, mi ngi noonu de. Di wax mbokk yi tamit, ma leen wax ne ni Ibrahima du ma ne ci télé, dëgg la, mais ku ma ñaan bii nii, nekkuma télé de. Maa ngi nii ba tey sama biir néeg bi. Donc di leen jaajëfal tamit, bu kenn xuloo, bu kenn kii nii, seen Ibrahima bu démb bi ba tey moom la, dara changé wul ci man. Dara changé wul. Ba pare maa leen gën a bëgg, di leen gën a yéene, moo tax may jaar fii nii, sama frère bi moo tax 2022 am na ci de passage ay tuuti xam-xam bu ma fa bàyyi pour nit ñi mën ci njëriñu. Man nii la ma sa mel.
Macha Allah.
Xam-xam bi nii, est-ce que dinaa ko def ci lekk ko?
Déedéet.
Nit yi ñoo koy njëriñu. Yow nga ne doo ko joxe, kon de xamoo ko. Wala yoroo ko. Ma comprendre nga de. Bii nii ba tey bu dee bi ba pare la de. Waxuma la ñu dem ci àll bi di dem di demal jëndee ko ci marché.
Waaw.
Ah.
Parce que am naa benn xarit buñ naan.
Voilà, dama ne la sunguf bi moo nekk nii. Yow jigéen, jëlee commande rek la, demal nga jëndee ñeent. Ñeenti takk rey doon. Boo ko jëndee ba pare, ñëwal nga def ko ci biir bool wala ciin, yaa xam. Est-ce que comprendre nga de? Léegi sotti ci ndox, jàkkaarlool ak penku, ñaanal foofu noonu sa soxla, gàllankoor bi ngay dund temps yooyu noonu, won ko sa borom. Est-ce que boobu fétiche nga ko wax?
Yàlla xanaa.
Voilà. Yàlla, man coono bi lay dund ni, Yàlla nii laa bëgg a mel. Mooy Karim moo mën a may ci saa si. Wedduma féticheur yi de, kenn dàquma nekk féticheur. Ay te dama juru ci fétiche boo ma mënta laajte ni fu mu toll nii lu muy liggéey ma wax la ko. Sénégalais yi xam ne min nañu loolu ci man. Comprendre nga bu baax de. Ah xam nga di nuyu tamit mbokku féticheurs yi ñi nekk Mali, di leen gërëm, di leen sant. Lii du question dama génne ba di wane sama bopp wala leneen. Aw ka foli bi a bɛɛ dansɔgɔ, aw dansɔgɔ ani ko. Alhamdulilah rabbil alamin, an bɛɛ ye kelen ye. L'union fait la force et la désunion déstabilise. Donc a ka foli filɛ, di nuyu ñëpp ci bambara bi, ñi nekk Dakar fii ak yeneen région yi fi nekk nii.
Donc Ibrahima nekkoon na président fii nii, mais dama démissionné.
Président des féticheurs.
Fii.
Ci Ibrahima.
Ah ngay dama démissionné. Il y a beaucoup de conditions. Am na ay conditions yu tax, comprendre nga de, xaalis neex na, mais bosu jàmbur bi laa ragal.
Xaalisu jàmbur.
Ay trésorier, ay kii, dara mënut a génne ni sama signature bu en tant que amul ni dara du génne. Donc yooyu noonu yëpp laa calculé ne sama yaay nee na rocc na. Nga génne ci yii nii. Sa maam deful lii, sa mamati deful lii, sa papa deful lii. Donc nañuy continuer li nga xamante ne mooy njëriñu mbokku sénégalais yi. Donc ku ko mënta jëlee tamit, même boo nekkee européen, ñaan na Yàlla boo ko defee Yàlla def ci barke.
Amiin yaa rabbi.
Mais yow mii di ko jël ni fu mu toll nii, waxuma la ni damay wax bii ni pour yow nga jëlee say 10 dërëm di ma ko envoyé de. Boo ko defee tamit.
Sa yëf la.
Waaw.
Na nga ci dimbali jaam yi rek.
Li si amay compa, voilà. Mi ngi noonu. Voilà, donc bii nii ak rey doon bi, boo koy baxal nii, bu nga xamante ne ni bu fekkente ne yow ci benn benn guddi mën nga kaa sangu 7 fan, ya safru lay 7 yoon, ah, bala ngay tëddi, parce que boo ko sangu doo génne ay de. Mais noo koy sangu? Meew rat, meew.
Meew nga.
Soow, soow.
Soow.
Soow. Sama bosaa ngi nii. Donc li may lépp li may jox mbokk yi, Ibrahima def na ko. Sama bosaa ngi nii. Sama bosaa ngi nii. Meew rat.
Waaw, lii de moom meew la moom. Lii moom meew.
Boo koy ubbi nii léegi mu ne tëf.
Day fermenté wu.
Mi ngi noonu. Comprendre nga de?
Lii moom meew la.
Voilà, da ngay bàyyi garab bi, yow baxal nga ko pour mu ñor. Léegi bala ngay sangu, boo ci xel yi benn, man généralement bu may sangu ci biir lekkat lay sangu.
Da ngay dugg ci biir leket bi.
Mukk, garab bi lay.
Ah, ngay def ci leket bi.
Waa kay. Mooy cosaan. Comprendre nga de?
Waaw.
Léegi ma jëlee tuuti ci sungufu kakataar bii nii, mi ngi nii. Ah, garab ba mi ngi nii, mu wis ko ci. Comprendre nga de? Léegi ma jëlee meew bi couvert. Couvert. Ah.
Waaw.
Mi ngi nii.
Waaw waaw.
Ma wis ko ci. Ah, ma dem sangu.
7 yoon.
7 yoon.
Da ngay sangu waawaat sanguwaat.
Eh, ba hankay da nga koy préparé. Gis nga mi ngi xeeñ. Meew bi mi ngi xeeñ.
Mi ngi xeeñ meew bi, waaw.
Voilà, damay dem sangu. Ñu toog sama yaram waaw. Ma dem sanguwaat. Ñëw sama yaram waaw. Ma dem sanguwaat, ñëw sama yaram waaw. Bu mu mat 7.
Waaw.
Asamaan si 7 la. Suuf si 7 la. Ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñaata doom la am?
7.
Semaine ñaata la?
Sept. Ku yàkkamti sax sept place ngay jël.
Donc mi ngi noonu. Sangu ko. Bu fekkente ne yow mënoo ko sangu benn guddi boobu noonu, def ko chaque jour balaa ngay tëdd. Mais da nga koy tëdd rek sangu. Billahi, boo ko defee ci semaine bi, balaa beneen semaine bi ju ñëw nii, waxuma la sa gàllankoor bi wala sa li ngay dund lu metti bii nii, beneen semaine du la ci fekk.
Macha Allah.
Mooy xob yi. Mais bu dee commentaire la wàllu feebar la nag, ren bi ngay uti.
Ba léegi ci ray doon.
Ren doon la kay. Même bu fekkee dañ lay saane lu bon. Kortu bokk na ci. Dugal nañ la ci fétiche. Mbokk féticheurs yi nañ ma baal. Donc bu ñu foog ne ni damay ay de.
Dimbal nga.
Ah non, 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 ku ci bugg a déconner tamit. Ah, loo bugg a def ni bu ko def sama fan si def ko ci man mi. Angay angay man mi. Kees la mun na encaisser lépp.
Mais est-ce que blindé woo sax yow?
Man maa weesu blindé.
En tout cas waaw.
Blindé.
Waaw.
Weesu na blindé.
Waaw, loolu moom mënul ñàkk ci li ngay def.
Subhanallah.
Parce que Ibrahima dina bëri ñu
Dama ne waxuma la man de. Sama doom sax dañoo blindé parce que sama deret moo nekk ci ñoom. Comprendre nga de? Angay jàppal kurus bi nii fu mu toll nii nga ne Ibrahima. Xaaral ma dugg ci xalwa, nga ne Ibrahima lay def nangam.
Est-ce que doo gimmentu sax?
Ah.
Est-ce que sax boo ko commencé doo gimmentu?
Non, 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 boo tëju foofu noonu nee na Ibrahima ngay def nangam, ku mu munta doon. Wax baaxul de. Ku mu munta doon. Fi nga tëju foofu noonu de, da ngay ku lay sifaye foofu noonu ak yet bii nii doo xam sa lan la.
Est-ce que waaw.
Da nga teel a génne. Da ngay ubbi néeg bi léegi yuuxu génne. Nga.
Léegi su dee jigéen la, ñeent la.
Ñeent la, bu dee góor la ñett. Comprendre nga de? Ñeent ak ñeent boo ko boolee, lu mu lay jox?
7.
Yaa ngi ba ci aras yi.
Ci
Garab boo mënta gis ci kaw suuf ne fu mu toll nii, am na lu mu faj ci kaw suuf yi. Comprendre nga bu baax de. Voilà, damay def accélération bañ a kii ni shérif bii nii. Ba waxal borom kër yi ne ko nañu bàyyi di jël ay comprimé, ay nangam nangam.
Waaw, surtout ñi nekk ci néegu sëy, des fois da ngay gis dañu am ay jafe-jafe, ah, daal di néew kàttan. Su ko defee ñu dem nag seeti sëriñ, sëriñ bi du leen jox dara lu dul ay garab yi mu jëndee pharmacie, dëbb ko, boole ko ak ay poudre, nga xam ne boo ko naanee rek gis sa bopp. Ñu naan borom ngóor ak kenn ak ay jàmbaar ak
Ay gaynde jaay, gaynde jaay mi ngi ci biir àll bi. Gaynde jaay nekkul ci réew mi, dëkk bi de. Mi ngi ci àll bi. Boo bëgg a gis gaynde jaay, demal ci àll bi. Gis nga de. Xam na ni gars yi dinañ seetaan vidéo bi rek, ñu bëri dinañ daw dem def ko léegi. Te boo ko defee gis ko léegi.
Wallaahi dëgg la.
Amul weddi. Comprendre nga de. Man weddiwuma docteur bi de. Docteur lu mu liggéey ni spécialité am la. Expert la à la matière. Donc lu mu def ni moom la jàng. Moom la xam. Donc sëriñ bi tamit lu muy def moom la xam. Gis nga li ñuy wax ni jinjeer.
Waaw, jinjeer, waaw.
Jinjeer men.
Waaw, mooy gingembre.
Gingembre. Allahu akbaru. Képp ku ko bugg a jël nii, jël ko, yal na ci Yàlla def barke.
Amiin yaa rabbi.
Jëlal benn doom gros bu weex. Bu ko xaar de. Boole ko ak tuuti morceau gingembre bi. Comprendre nga de? Comprendre nga de? Takkalu leen, dugal ko sa gémmiñ, yéey ko, nga naan ndox bi kese, ñax yi génne ko. Dama ne la balaa ngay dem combat, gars yi dinañ comprendre.
Comprendre, waaw.
Ah, daa ji la boo toggee 10 minutes, sa courant bi ne gum. Te boo commencé, soxna si mu naan la ma sonn na de. Ah, sama waa ji, bul dem pharmacie.
Waaw, loolu de moom am na solo lool si ñi, surtout ñi nga xam dañuy yor ñeent soxna. Yenn saa yi sax nga gis kër yu bëri looloo ko.
Mi ngi noonu, c'est-à-dire ay sunguf yi nii, buñ ko defar nañ ko defaral sa kanam. Te sëriñ yu bëri duñ ko nangu. Def ko sa kanam nii. Ay, lépp luy dem sama biir, maa la fay sama xaalis.
Dinaa xam lan la.
Ah déet, dinaa toog ni kay nga defar.
Effectivement, loolu mooy yoon.
Ah, biir am na jàmpe bu koy raxas. Ah, donc maa la fay kay. Yaa sëriñ bi. Demal ngañ dama koy lekk. Ah déedéet, def ko sama kanam.
Mooy gis nga, mooy problème mu rein yi ngay gis rek, mooy yenn saa yi reen yi ñu lay jox ngay naan, sunguf yi ngay naan.
Voilà.
Xam nuñ ko defaree.
Justement, problème rein. Wa ala garab bi, ala problème rein. Rein laa wax de. Garab bi mi ngi fii nii, jarul sax ngay dem ci jaaykat garab. Jaaykat garab yi tamit maa ngi jégalu bu leen ma mere. Ah, bambara yi ñu naan ko garab bi foro ko falaka. Moom dafay laal laal ci law ci suuf. Ndenaat. Mi ngi fépp. Ndenaat mi ngi tudd ndenaat. Yaranu ndenaat bi. Yaa am problème ren. Eh ala, demal jënd ren bii ni fu mu toll nii, nga ñëw dakati ko, rakas ko ba mu set wëcc. Ren nga wax. Comprendre nga bu baax de. Def ko ndox naanu kay pendant 5 jours, nga xool buñ ko war a opérer opération, Yàlla sauvé na la ci renu ndenaat. Mais dañ koy boole ak xorom Mali, mooy xorom bu dëgër bi, bu dijji bi. Jaaykat yi sax dañ ko toj ak marto. Képp ku am kuy nii, billaahi boo ko defee gis ko.
Macha Allah.
Problème rein, ah, Allahu akbar. Ngay docteur du la opéré. Mbokk docteur yi tamit nañ ma baal.
Ah, lii moom daf ci am solo, dafa am solo parce que bëri na ci ñoo xam dañuy feebar te seen loxo du jot seen ginnaaw. Suñ demee nag ñu nax leen fii, naxati leen fee, mujj gi dañuy découragé rek tëdd.
Bon, boobu noonu tamit bu amee nii xam-xam dégg ngeen ko, yàgg na ci mag ñi, soriwul, dafa lakkatu. Yow jëlal commandé la kii gerte, mooy gerte bu ñuy xool nii.
Waaw, gerte. Gerte xott.
Waaw. Débul ma gerte bi de bu mu nekk sunguf. Tension mu ma bëgg a rey ni.
Continuer, continuer.
Dem nga ci garabu limon. Comprendre nga de. Utel, xam nga moom fay dafay ndaw tuuti. Utel 100 fay 11. Ba tey yaa ngi ci biir mi ngay lu. Allahu akbar. Comprendre nga de. Limon ci boppam, dangay compter sa âge. Yow 30 nga am, 40 nga am, 50 nga am, 60 nga am. Jëlal limon, da nga koy dakati noonu bu mu tollu ak sa âge.
Limon bi ngay daggate.
Voilà.
Benn bi.
Aha. Ii, allahu akbar, lu bonaa ngi nii.
Subhanallah. Léegi ñëwul nga boole yépp ci biir génn gi foofu. Débbu ko, weer ko, mais bu ko weer ci naaj.
Nga koy bàyyi mu wow ci kër gi.
Waaw, boo ko bàyyi ci biir néeg bi, comprendre nga de, dina xaw a yàgg tuuti parce que limon dafa am ndox. Ba pare dafa am doom. Parce que am na sunu mbokk jigéen yu bëri di jàmbat ni nee na man bu may sëy ak léegi ni mënuma fexel bu am doom. Mbokk sëriñ yi, jaa ngeen jëf waay.
Jërëjëf. Kon nag mi ngi noonu, liñ doon wax rek léegi nii tey ji Ibrahima, wax dëgg Yàlla, ku ñàkk kiñaan la. Gis nga xam-xamam soxoru si, bu ko neexoon laaj ay conditions wala boog mu sax tegtal leen ni leen ñëw leen, mais nee na woowul kenn. Moom day def rek te Yàlla tax. Te daf ci juddu, nekkul ne daf ko jàng pour di ko pratiquer comme métier. Comme li ñuy wax rek, mission la boo xam ne mi ngi ci, dox na ko ba mu yegg, tàggat nag ñeneen. Ndax bëri na ay taalibe ba ci Bamba Jigi bi ñuy wax léegi nii ci loxoom la jaare ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci yeneen i réew di pratiquer, ñu nangul leen ko. Kon mbokk yi, lii lañ leen indiloon tey, di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ak kóolute bi. Di leen wax ngeen bàyyi xel bu baax a baax li nga xam ne ay tegtal la te Ibrahima di suñu xarit daal di koy joxe. Muy rek ay laabir yoo xam ne daal bu ko mënoon na ko ci bañ a fekk. Di jaajëfal ñëpp, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.